Waaye wax ji lu mat a teey la. Ginnaaw sëriñ bi mënee su ko xam ci lu sóobu yoonu Yàlla. Sóobu yoonu Yàlla nag moo koy tënk ci ñaari baat rek, ñaari anam rek. Sóobu yoonu Yàlla, il faut que jaam bi mu futti mbubbum addunaam. Futti mbubbum àdduna mooy lan? Il faut que nga dëddu àdduna. Dëddu àdduna li mu lay andil, daray àdduna dut la saf. Foofu rek laa ci yem nag. Kon nu góorgóorlu bu baax. Nu góorgóorlu bu baax gannaaw ba nu santee ba noppi. Nu sax dàkk ci góorgóorlu. Di gën di xam li nu fi indi, mu jaamu Yàlla rek. Jaamu rek Yàlla rek moo nu fi indi. Leneen andi nu fi, andi wunu fi. Kon nu góorgóorlu bu baax ci jumtuwaay yi nga xam ne moo nuy won ne noo ngi jéem suñu wartiif mu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla da ci jiitu wi ci ndigal, di bàyyi tere te Yàlla tax sa kem kàttan. La ca dolliku mooy jéem a xam lu Yàlla bëgg ci nun, jéem a xam lu Yàlla bañ ci nun, di jéem a nekk ca la Yàlla bëgg suñu kem kàttan, di jéem a daw suñu kem kàttan, suñu xelu bakkan la Yàlla bañ. Kon di def ndigal, bàyyi tere, def li Yàlla bëgg, daw li mu bañ. Loolu ala kulli xaalin mooy jumtuwaayu jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla rek nu fi andi. Kon nu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax. Sunu kem kàttan. Am naa lu ma mën a wax, xam naa ko itam, waaye wax daa war bu jógee mën a am njëriñ. Ndax wax joo xam ne ñaar rekk koy, ñaar a koy teewe, ñaar a koy teewlu, ki xam ak ki xamul. Ki xam te nun ñépp ci am xam-xam day des. Wax joo xam ne nag ki xam bu ko déggee du ko jàppe waxi nit. Ki xamul itam bu ko déggee waxi dof sax la koy jàppe. Kon wax lu mat a tey la, ndax la ca gën a am solo muy mu am njariñ. Loolu xëy na moom ma gàllankoor ci wax. Waaye noonu mu ko ubbee rek ci soobu yoonu Yàlla, bala ngaa xam sëriñ bi il faut que nga soobu yoonu Yàlla. Waxuma laa nag dund ko, te soobu yoonu Yàlla moom bunt bi Il faut nga summi futti mbubb àdduna mi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy indaale. Il faut nga futti mbubb moomu. Loolu mooy lan? Il faut nga dëddu àdduna te dara àdduna dut la saf, nga door a sóobu yoonu Yàlla. Foofu nag la rawaate bi nekk. Ku gën a sóobu ci yoonu Yàlla muy gën a xam sëriñ bi. Ku gën a sóobu yoonu Yàlla moo lay tane ci mën a dund sëriñ bi. Kon mbir la mu rëy, màggaayub sunu boroom. Màggaayu sunu boroom mu rëy rëy boo xam ne xamee sul fu mu yem. Loolu moo tax sëriñ bi doxin bi mu dox diggam ak boroomam, def ni ko li ko boroomam digal ci yonent bi, mu def ko defin ba bu kawe. Mooy sul ne xëy na doxi na ko doxin woo xam ne ku ca àgg doo ko mën a weesu, muy jaamu boroomam ak topp yonent bi. Mel ni mbindeef mënut a weesu li ci sëriñ bi, ni ko sëriñ bi doxe. Mel ni mbindeef, du malaayka, du yonent.
Bu leen yuuxu, bu leen yuuxu, bu leen yuuxu.
Mel ni mbindeef mënut a weesu dox ni sëriñ bi doxee jëm ci boroomam, wëlbati ko dox ni mu doxee diggam ak yonent bi. Mel ni mbindeef doxin la woo xam ne mel ni mbindeef mënu ko weesu. Foofu laa ci mën a yem. Kon nu góorgóorlu rek, sëng ba gën ci mbindeef bu jëw nañu sëriñ bi ci hadis ba dafa wax ne amul kenn koo xam ne jëfam sa jëf mën laa yóbbu àjjana. Loolu màggaay sunu borom la xam ba mu xam moo tax mu wax ko. Amul kenn koo xam ne sa jëf mën laa yóbbu àjjana. Mënuñu ko ñàkk a laaj, ñu ne ko ah, ba ci yow mii, mu ne ba ci man, loolu sama borom nas ma ci mbarum yërmandeem. Kooku nag moo wax loolu. Waaye sëriñ bi moom daa nekk ci gannaaw yonent bi, ñaanal mbindeef yépp, irham jami al wara la wax. Kon nag noonu la demee. Ginnaaw sang bi gën ñëpp mu wax loolu diggam ak boroomam, diggante jaam ñi ak boroomam. Ginnaaw lu moo ko wax, mu ne su ko ñàkk laaj ba xam kon fu nu jëm ak na ni def. Bañ ko ko laajee dafa wax ne saddidu wa qaaribu. Loolu borom xam-xam yi moom ñoo ko mën a firi. Loolu la yonent bi wax. Man nag ni ma ko li ma ca déggee moo di dañuy bañ a bàyyiliku te bañ a sàggan, tax dàkk nag ci jaamu gu ñu fendi, di wéy ci ndigal, di bàyyi tere suñu kem kàttan, di bëgg lu baax, di bañ lu bon suñu kem kàttan. Lépp Yàlla tax ñu ko def, wute ko ngërëmam rek. Loolu noonu loolu jaam ñi loolu lañ mën a am. Nañu def seen kem kàttan. Ba mu waxee ne saddidu wa qaribu, borom xam-xam yi mën nañ ko firi ñoom. Loolu man na ma ko déggee mooy bu nu bàyyiliku, bu nu sàggan. Waaye da caa teg ne kullun muyassarun lima kutiba la. Waaw, loolu la ca teg. Waaw, Ba jaaxle amee, da leen dénk, wax leen nañu war a def, ñu war caa yem. Kon góorgóorlu bu baax ci li nu fi indi, jaamu Yàlla rek nu fi indi, sunu kem kàttan, ñëwee ci ndigal, di bàyyi tere, di bëgg lu baax, di bañ lu bon, di jëf lu baax, sax ca dàkk daay man, di yéene lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax, sax ca dàkk te Yàlla tax. Loolu rek la mooy pexe mi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, sant rek lañ war a def. Ginnaaw foofu la mbir mi nekk. Suñu Borom boole noog sëriñ bi. Sëriñ bi xam ni mu xamee boromam ak ni mu wéyee ci ndigal boromam ci yonent bi. Ci diggante boobu mu toll, bindeef yëpp bu xool leen, ñëpp na ci jàmm ko te xërëm yeeg yéefar yi, ñu sàggan ñeeg say ñëpp na fi, ñëpp na ci biir. Mu ne boromam irhamal jamil wara, yërëmal bindeef yëpp. Loolu kaddu yi dama war a wax te am gàllankoor bu mënuma wax, ndax boo sañoon boo waxee mu am njëriñ, waaye dama war a wax fii ma toll, fa mag ñi daa àgg naa fa, so romb naa sama 80 at. Rawatina nag.
Dégloo leen mën a jariñu. Dégloo leen mën a jariñu.
Rawatina ñu tudd gi mu tudd sëriñ bi te ma toog ca lool, kon war na maa wax, waaye nag boo sañoon booy wax day wax day am njëriñ. Jërë ngeen jëf, maa ngi jégalu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Tawfeex ji nu am ci sëriñ bi, suñu Borom defal na ko ci coobareem, nan ñaan rek mu dina ko dollil, muy gën a bëgg sëriñ bi, di ko gën a jéem a xam, di ko gën a jéem a dund suñu kem kàttan. Buñ ko defee daan mucc tey ak ëllëg, daan texe tey ak ëllëg, daan defaru tey ak ëllëg. Loolu rek, gàllankoor yi ci àdduna ak fitna yi ci am ak ni mu demee, loolu dong nu ci mën a musal. Te mën na noo rafet njort bu baax, am gi nu sa am sëriñ bi dana nu musal ci yëpp. Jërë ngeen jëf.